Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Aïssata Tall Sall, di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu groupe parlementaire bi ñu dippee Takku Wallu Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmalee ci article bi nga xam ne moom la waa Financial Times daal di fësal, te daal di wax ne gouvernement bu Sénégal daal di nañuy leb ci lu tolloog 650 millions d'euros yoo xam ne divulgué wuñ ko askanu réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Aïssata Tall Sall, ne ñoom jot nañ ay xibaar yoo xam ne day daal di firndeel que ne état bu Sénégal, ginnaaw ba mu demee woon ci banque bi ñu dippee African Finance Corporation, daal di fay leb lu tolloog 300 millions d'euros, ne état bu Sénégal, ginnaaw ba mu daan amal li ni mel, dafa jël sunu ressources yi, maanaam pétrole bi ak gaz bi, daal di koy joxe comme garantie. Te ne boo demee ci loi 2022 buñ daal di adopté, daal di koy jëmale ci hydrocarbures réewu Sénégal, ne foofee dañuy daal di tere strictement état bu Sénégal daal di jël pétrole wala gaz daal di koy jébbale comme garantie, ndax ne li ni mel day daal di laal question souveraineté, waaye tamit ne day daal di laal question intérêt stratégique boo xam ne réewu Sénégal moom moo ko daal di moom. Ne li ni mel nag moom moo sabab muy daal di sàkku ci gouvernement bu daal di nekk en place ngir ñooñee daal di koy bind ci nu mu gën a gaawee ak pour rapport écrit buy firndeel que ne réewu Sénégal, ginnaaw ba mu demee woon ci banque bi ñu dippee African Finance Corporation, daal di fay leb lu tolloog 300 millions d'euros, que ne réewu Sénégal jëlul woon pétrole bi ak gaz bi daal di koy def comme garantie. Waaye tamit kii di Aïssata Tall Sall daal di wëyal ne ci opération yu bees yi nga xam ne moom la régime bu bees bi di utiliser ngir daal di leb xaalis ca bitim réew, ne opération yooyee ay opération yu dangereux la, ndax ne régime bu bees bi lu ñuy jëfandikoo du lenn lu TRS, di akub méthode bu bees boo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy signé contrat bi rek ñoom ñooy xam luy daal di nekk ci clause bi. Ne clause de confidentialité boobee nag nga xam ne day daal di concerner état bu Sénégal ak ñi nga xam ne ñoom lañ signé contrat boobee kese, ne li ni mel day daal di nëbb transparence buy daal di am ci diggante réewu Sénégal ak ñi nga xam ne ñoom lay daal di signer contrat bi. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ñoom waa groupe parlementaire bi ñu dippee Takku Wallu Sénégal fas yéene nañ daal di taxaw temm ngir article boobee waa Financial Times daal di fësal ngir mu daal di leer ci réewu Sénégal. Te ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di engagé wu ngir daal di samp ak commission d'enquête parlementaire biir Assemblée nationale ngir ñu daal di amal ay enquête daal di koy jëmale ci 650 millions d'euros yooyu nga xam ne état bu Sénégal daal dinay dem bitim réew daal di ko fay lebi ci turu sénégalais yi. Te ne clause de confidentialité yi benn sénégalais xamu ko. Ñoom nee nag dinañ daal di fexe ba mbir moomee daal di leer nañ. Te ne li ni mel moom moo sabab dinañ daal di samp ak commission d'enquête parlementaire biir Assemblée nationale, daal di amal enquête yoo xam ne moom la ñu war a daal di amal ba noppi daal di rendre compte population wu réewu Sénégal. Kàddu yi ni mel la kii di Aïssata Tall Sall, di njiitalu groupe parlementaire bu Takku Wallu Sénégal, daal di fësal, daal di koy jëmale ci article bi nga xam ne moom la waa Financial Times daal di fësal, daal di wax que ne état bu Sénégal daal di nañuy leb ci lu tolloog 650 millions d'euros yoo xam ne divulgué wuñ ko population wu réewu Sénégal.